Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey tomb la ñaar ba ñett, waaye yu gàtt lay doon. Bu jëkk mooy loolu ñu tuddee aide à la presse, muy ay koppar yoo xam ni yi nguur gi daf koy jox journaliste yi, këru tasukaayu xibaar, rajo, télévision ak mbind, journal. Am na ay site internet yu ma ci dégg. Su fekkee ne bokk na ca critères ya, waroon nañoo xool kon mbir mi. Man nag li may jëkk a ubbee mooy ñàkk ànd gu ma ñàkk ànd ci loolu, aide à la presse. Loolu laa jëkk ñàkk ànd. Wala bokk ñu xool secteur yi ci réew mi yépp nag, yépp, képp koo xam ni kii da nga yeewoo ci réew mi di doomi Sénégal, ñoom it ñu xool nan lañ lay dimbalee. Ndax nag ndimbal moom, la ma ca gëm mooy fexe ba nit ki dootul soxla ndimbal, fexe ba nit ki du soxlaati ndimbal, dimbali ko ba dootul soxlaati ndimbal. Loolu moom la ñuy tudde ndimbal. Mooy lan? Créer condition yoo xam ne yii ci la liggéeyam di gën a yaxan, ci la liggéeyam di gën a barkeel. Loolu laa gëm. Gëmuma ay yalwaan ak i sarxe, rawatina nag ci presse nga xam ni moom bu ñu àggee ba ci am aide boo xam ni ñu ngi koy xaar at mu ne di ko séentu, loola est-ce que du impacté, est-ce que du jeexital ci ligne éditoriale doxalin ci maanaam la nga xam ne moom la këru tas xibaar googu di doxale ci ay waxam, nan la koy waxe ak kan lay àndal ak ku muy faral. Loolu su fekkee ne dafa am, léeg-léeg dana am ci réew moo xam ne mii maandu te amu fa. Su ko defee presse boobu day daal di nekk presse bu néew doole. Loolu nag dafa mel na mooy lii ma gis nii, ndax dégg naa ci lu ne, dégg naa ci lu ne. Ñaxtu gi am na wala amul, en tout cas ñi ngi ñaxtu. Te nag ñaxtu gi moom yàgg na fi nag, jëkkul tey. Waaye dama yaakaar ne daal moom bu fekkee ne amaat na ci biit, wër nañoo xool ndax kon la doon am dafay am ba tey. Ndax nag critères yi, sukkandikukaay yi, li ñuy sukkandiku mooy lan pour mën a fexe ba ku nekk jot sa wàll? Ci lan la ñuy sukkandiku? Nit boo koy dimbali, da nga koy dimbali ndimbal loo xam ni dafay méngoo xëy na akub taxawaayam. Su fekkee ne dañ ko doon séddale mbooloo, suñ ko doon séddale mbooloo, masalan tey jii boo doon xont ci misaal, la ngay jox fas mu lekk ko, doo ko jox xarum tubaab biir mu lekk ko, doo ko jox bëy mu lekk ko. Kenn ku ci nekk dana seet la tolloo ak moom. Kon su fekkee ne dafa am ay critères, ñoo xam ne dafa am ay critères yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku ne ah, diw mi kat am na benn rajo, am na benn télé, am na journal, am na lii, am na lii ci biir dëkk yi, ci biir région yi, am na fa lii, am na fa lii, ñu xool loolee lan lay soxlawoo ci ndimbal. Waaye du yem nag ak koo xam ni kii benn rajo la yor, wala mu yor benn chaîne télé YouTube wala wala wala. Dama yaakaar ni loolu nag, wax dëgg Yàlla, lu jara seet la, lu jara faram-fàcce la, lu jara gëstu la, ba ñu xam ne mi ngi jaar ci yoon. Parce que nag coow yi ma ciy dégg moom, nuru ma ne jaar na yoon, nuru ma ne jaar na yoon. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ ko dénk, ñoom alalu réew mi lañ leen dénk, nañu génn communiquer ci, wax ne ñun kat yii critère ci la ñuy sukkandiku pour joxe rajo sàngam wala télé sàngam wala nangam nangam nangam. Su ko defee, su boobaa askan wi daañu xam li ngeen di joxe te muy seenu alal, ci fan lay dugg ak nu mu fay duggee. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Suñu ñaareelu tomb mi ngi jëm ci ay soxna njiitu réew mi kii fi nekk tey. Mi ngi tàmbalee woon nag ca Elisabeth Diouf, defe naa, ndax jabaru Senghor moom fàttalikoo ma fondation mën na nekk.
Waaye Elisabeth Diouf moo ko fi jëkkee def fondation, di jël xaalis di dimbalee ay nit. Elisabeth nag, wax dëgg Yàlla, xamuñu woon liggéey bu mu doon liggéey di ca fayiku ba yor ay koppari boppam. Alal ji nga xam ne moom la ñu joxoon jëkkëram it, yaakaar naa ne waruñu ko woon a jël di ko ko jox moom pour mu ciy jëf ay jëf. Ndax nag fondation taxawaayam mooy lan? Dimbalee. Loolu moo war a doon taxawaayam. Alal ji muy dimbalee, alal jooju jox nañ ko ministère de l'action sociale, su fekkee noonu lañ koy tuddee, ak solidarité. Loolu mooy yoon, foofu la war a am réew war a jaar pour dimbali askan wi. Wa illaa mu nekk koo xam ni kii dafa yor alalu boppam rek, sañ caa def nag lu ko neex moom, dimbalee ko ku ko neex, dimbalee nu ko neex. Waaye koo xam ni kii démb, yow waxuma la yow de, waaye sa boroom kër rek dàll yu baax mënu ko woon a jëndal boppam. Bu ñu xëyee suba, dégg nga, nga ñu jox lay million wala ay milliards, ñu dégg ñu ne yaa ngay yóbbu fële ceeb, di yóbbu fële diwlin, di séddale enveloppe. Wax dëgg Yàlla, ci réew mu normal, askan wa waroon nañoo taxaw ñoom exiger ñu leeralal leen alal ji fu mu jógee. Loolu mooy yoon. Ndax ñoom ñaari jigéen ñooñu ak ñi leen jiitu woon, kon ma tàmbalee ca madame Ali Elisabeth Diouf, ñëw ci jabaru Ablaye Wade. Am na ci hôpital bu ñu tabaxoon fële ca fu ñuy wax, defe naa ne Ficha la ca xew ginnaaw ba dégg ngeen ko, waxoon naa ci ay wax ci jamono. Bi mu fi jógee, jabaru Macky Sall mi yor fondation, toog ca këram, ku nekk ci télévision bi ne dama feebar, mu ne dimbalee leen ma ko lii, ku nekk ñu di kii, ñu ne nañ ko yóbbu France. Loolee waroon nañoo laaj askan wi, nañu yeewu yeewuk yu mel noonu bu amee, ñu laaj kii alal ji muy joxe fan la ko jëlee. Ndax moom itam ak yeneen ñaari jigéen ñi ko jiitu, xamuma seenum xëy wala seenum ngont, xamu it nag alal ji ñu amoon lu jiitu ñuy ñëw ci nguur gi. Defe naa ne loolu moom Sénégal yëpp xam nañ ko. Kon fan la jëlee alal ji? Kooku point d'interrogation la. Su fekkee ne dañuy audit wala ñuy enquête, loolu ci lu ñu war a enquête la. Ndax nag yi ñu fiy gëstu alalu ay nit, di leen laaj seen alal ji fu ngeen ko jëlee, moom it waroon nañ ko ko laaj su doon réew mu normal. Waaye su doon askan mu normal, dañuy taxaw nag. Gis nga, fippu moo jot sëkk. Ndax alalu gi nga xam ne mooy alalu réew mi moom, war nañoo xam ne saa yu génnee rek war naa dugg fu mu war a dugg. Waaye ñu jël sa alal, ndax bu fekkee ne tey jii alal ji ñu daan jox Macky Sall ca la doon jël di ci jox jabaram, jaaduwul, demul bay jaadu. Loolu moom mooy première faute boo xam ne bii dañ ko ko war a topp. Su jógewul ci alal jooju, fan la jóge? Kan mooy financé? Ndax ay bailleur occulte la moom, ñoo xam ne ñii kat dañ ko koy jox moom jabaru président ngir bëgg leneen lu mu leen defal. Ndax moom da doon jàpp ay nit di damm seen loxo, di nangu seen alal. Loolu it dégg naa ci lu mel noonu. Moom Moustapha Diakhaté ngi doon lay ci jamono, ndax moom ca la bokkoon. Bi ñu xëyee suba, ñoom ñépp seeni bos dañoo xëy suba tas ko, tëj ko, kenn audité wu leen, kenn laaju leen alal ji fu ngeen ko dugal, fu mu jóge. Li desoon ci alal ji, am na lu nekkoon ca kees ya, am na lu nekkoon ci kees ya. Waaye lii, est-ce que jàpp ngeen ne nag lu ñu war a continuer rek di accepter la ci réew mu normal? Est-ce que loolu lu jaadu la? Ñépp dem nañu yóbbuwaale alal ja. Kon ñaar ñi tey ji bu ñu xëyee ñu ne dañuy def seen fondation, fekk loolu ñu ko doon dénoncé, kenn ku ci ne joxoñoon nga ko baaraam ci jamono yi Macky Sall. Premier ministre mi ngi ciy wax, président de la République xëy suba nangu ay jabaram am seeni fondation, di wër réew mi di séddale xaalis akub ceeb, di séddale diwlin, ku feebar ñu ne la kaay ñu yóbbu la faji la. Loolu ma ne du seen wàll. Am na ministère yoo xam ne loolu seen liggéey la, waaye am na feneen fu mu war a jaar pour loolu am. Kon nag ñu ngi koy yëkkati, yaakaar naa ni nag nit ñi danañ ci wax. C'est l'occasion pour occasion la ci ñun ñu waxaat ak ndaw yi réew mi. Pëkk-pëkk ji moom yàgg na, ñu ngi leen di fëgg pour ngeen yeewu.
Ngeen yeewu xam ni yéen yéen a am problème, ñun amuñu ko. Ñun de problème bi ñu am mooy danañu stressé, dëgg la, ndax di xalaat yéen ëllëg lu ngeen fiy fekk. Waaye nag la cay ëpp yéen a koy fekkee, ndax yéen dans 3 ans, 4 ans, 5 ans, 10 ans, yéen réew mi yéen a fi nekk doon ay borom kër, am ay responsabilité, am ay wareef yu leen war ci seeni njaboot yi nga xam ne daañu judd wala ñu judd nii te màggaguñu. Waaw, kon yéen kuy wax ak yéen ci loolu tey nga xam ne xel ma ñaawul, war ngeen ko déglu, ndax nelaw yi ngeen di nelaw nag dafa yàgg te dafa xóot. Li ngeen war a xam mooy alal ji nga xam ne moo ne ci réew mi, ñu jox ko ñu jiite réew, joxuñu leen ko woon pour ñu koy jël di ko suukare seen café. Loolu da ngeen ko war a xam yéen. Ngeen di xoslu, di daw, di dem, di dikk, di lijjanti ay jakarta pour am ci 400, yor ay puus-puus. Xëy moom amatul, comme loolu moom dégguloo benn service bu wax ne maa ngi jëli liggéeykat. Danañ koy def ci kii yi waa nangam nangam, waaye am na loo xam ne lii ay legetu neen la, mënta naxi bëy. Nit ñi dofuñu de, on sait bien ce qui se passe. Xanaa kay mbooloo mi ñoo comprendrewul, waaye am na ñoo xam ne ñii ba kàddu ga jibee rek xam nañu fu mu jóge, xam nañu fu mu jëm. Waaye nag am réew bu fekkee ne ndaw ñi fa suñu yéene jël seen destin en main, jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkoonteel ñu taxaw temm mu deñ ak lu mu mën a jar, parce que loolu nag yooyu jafe-jafe ñoo jar nag jaayante nag, parce que nag ku téye ci sa boli gi dootoo lekk, dootoo noyyi, ngay négocier ak moom mooy xamoo lu xew. Te loolooy li am nag fi mu toll, ndax ñooñu nga xam ne ñoo leen koy def, ñoom ñi ngi ci donkaasi gi, ñi ngi dawal oto yoo xam ne yi sedd guy lay def, ñi ngi dugg ci avion yi di dem ak a dellu si, ñi ngi faj seeni soxla, di faj seen soxla yi njaboot, ñu ngi jàngal seeni doom, di dugal leen ci école ya gën, ñi ngi lekk la leen gënal, bu ñu feebaree ñi ngi faju. Yéen yéen a nekk ci problème, yéen la seen ëllëg lëndëm, yéen ndaw yi réew mi. Te liy gën a yokk problème yi mooy diirub 50 at yi weesu wala 40 gën ngaa bare, da ngeen a fekk ay magi jëmm lëmbaaje réew mi. Yenn jikko yi nga xam ne moom la ñuy sikkee ndaw ñi, ci mag ñi lañ ko fekk. Mag ñi diggante 30, 40 at yi passé ñoo fi mel melokaan wi. Ñu bare fekk nañ fi ay jikko roy ko. Vous avez trouvé un tissu social en lambeaux. Ay mag ñoo xam ne ñi wutinu alal lu ne la leen jaral, te buñ ko amee defuñu ko ci lu dul ay oto yu rafet, jabar yu rafet, kër yu rafet. Foofu lañ koy dugal, foofu rek lañ koy dugal. Ñuy ñiir ñiirloo kenn ku ci nekk di jaay sa morom daraja. Ay mag ñoo xam ne ñi fen ak wor ak wonante ginnaaw ak nekk ci lii ëllëg nga ne ca la ca des, loolu la ngeen fi fekk yéen ndaw ñi. Gëmuñu lu dul xaalis, te xaalis boobu gëm nañ ne business a koy joxe. Ay mag ñoo xam ne ñii koo ci tariloo faatiha du ko, du mënu ko fatiha, fatihatul kitaab. Waxuma la ak nag di dégg alxuraan wala leeruk alxuraan sax di la gindi. Mag ñu doye di ñàkk fayda, di def ay defin yoo xam ne yi amul benn maanaa. Ñaata at boobaak léegi ngeen koy seen ci mbedd mi, di ko seen dégg ci rajo yi, di ko seen ci télévision yi, di ko seen ci lépp loo xam ne lii ak yëngatu la, mag ñi nekk ci rek. Ku gën a ñaaw sa moroom làmmiñ, ku gën a ñàkk moroom sa jom, jom sa moroom, ku mu gën a doyadi, loolu lañ doon jàngale. Góor jigéen gii ñuy jooy nii di ko laam-laamee, ñaata théâtre góor jigéen la ñu def fii ci Sénégal gi? Am na ci koo xam ne kii xam ngeen ko, ragaluma tudd turam, Azula Bo la tudd. Ñaata théâtre la fi def yooyu? Booba nit ñi liñ ko doon def reetaan, te pourtant leneen lañ ci waroon a gis, parce que ñu ngi koy banaliser, maanaam dafa dem ba mujj nekkatul dara. Am na yeneen yu fi nekk, yu fi amaat.
Yeneen yu fi amaat moom de wej dina sax nee na góor jigéen yi woo nañ ko jox ko kii pour mu kii nangam nangam, waaye le fait que jouer rôle bi rek, jouer rôle bi ngeen fekk fi réew moo xam ne mi lëmbaajoo jaxasoo, diine ji oom yaa ngi ci suuf, don ndono yi, aada yu rafet yi oom yaa ngi ci suuf, koom-koom gi waxaalewu ma ko, jikko yu rafet yi waxaalewu ma ko, politique façon bii ñuy politique noonu la mës a mel. Politique lu bon lu ne xew na ci, rey nañ ci sax nit, Demba Diop, jam nañ ci ay nit paaka, tàllante nañ ci ay kër, ay famille tas nañ ci, waaye façon bii ngeen koy gisee ñu koy banaliser, lii ngeen fi fekk yéen. Kon il faut ngeen jël conscience ci ni fi ngeen jëm ëllëg baaxul. Kon la leen fa bëgg a yóbbu war ngeen a taxaw temm kar loolu mu dox seen digganteeg moom. Coono bi ngeen nekk, jafe-jafe bi ngeen nekk, mettit yi ngeen di dund, xiif beeg mar beeg rafle beeg wéradi ji, loolu am na lu leen ko teg. Toog leen ngeen wéet ak seen njegenaay. Wax nañ leen ko ba tàyyi, mooy ay nit ñoo xam ni da ngeen leen a jox seen alal pour ñu soppi seen ëllëg. Ñoom ñuy soppi seen bosub tey ak seen bosub ëllëg ak seeni bosi doom ak seeni jabar ak seeni woy toppee. Loolu nag arrête doo nga koy lijjanti, arrête, arrête, freiné ko. Yéen rek yéen a mën a taxaw loolu deñ, parce que am na loo xam ni pesum kanam la, boroom a koy fajal boppam. Yana assez. Ñun nag suñu wàll jeex na. Loolu la leen di wax, je le dis, je le répète à chaque fois. Ku ci am at yi ma am leneen nga war a lijjanti lu dul luy jagal sa àddina, ndax bu sa àddina jagul ba fii ñu toog mooy yow nekkoo ci dara. Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi ak ñu bare ñu mel na man. Li ñuy xar suñu tànk tubéy bëgg rek seen situation bii jeex, mooy ay nit di falu di nguuru di nekk ci seen bopp. Yéen bés bu ngeen xëyee suba gën a torox gën a ndóol, ngeen tëdd bàyyi loolu noonu di ko seetaan mu mel na lu jaadu. Looloo wërta nekk. Ñu jël ay milliards jox jabaru président de la république muy séddale fu ko neex, wala moom mu dem di lijjanti ay milliards yoo xam ne xameesul fu mu jóge te kenn du ko leeral. Loolu da ngeen a war a taxaw mu deñ ak nu mu mën a deñee. Loolu ngeen war a lijjanti. Lu ngeen mën a wax lu dul lii rek, waxu leen li jar a wax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.